Sama mbokku techniciens yi, sama mbokku informaticiens yi, sama mbokku bricoleurs yi, kaay leen ñu waxtaan tuuti. Est-ce que xam nga ne bu dul woon câble yi ngay gis nii, doo am internet sa kër, maanaam doo am wifi si lu ñuy woowee fibre optique? Câble yi ngay gis nii fibre optique la. Nga yaakaar ne fan la jëm? Si biir géej gi. Dégg nga ma bu baax. Donc câble yi ngay gis nii moom moo tax tey ñëpp di mën a am internet si biir kër yi, parce que léegi ADSL daanaka amatul, ñëpp presque fibre optique la ñuy utiliser. Donc moom ngay gis nii, dañ koy lem si benn genre turbine ba mu nekk ay kilomètres yu bëri, ñu daal di ko dugal si biir géej gi. Yaa ngi gis. Voilà, léegi nag bu ko dugalee ba si fond wu géej bi, benn robot moom moo koy wàccee, posé ko. Moom ngay gis nii.
Environ 3 mètres de profondeur le long de son trajet, puis y le câble afin de le protéger.
Voilà.
Par ailleurs, les signaux lumineux transportés par la fibre parcourir de très longues
Donc dañuy dem ba si digg géej bi, ba si digg géej bi, foofu la ñuy dem ñu posé ko. Yaa ngi gis robot bi moom moo nekk nii di ko posé. Léegi bu demee ba si suuf bi nag, dafay gas suuf bi, tracé benn, gas benn genre tranchée pour mën a dugal câble bi si biir. Sinon voilà, câble fibre optique bi moom ngay gis nii, gis nga moo nekk nii, te lu sew la, te lu ndaw mën na ko yàq. Donc su ko wàccee ba si suufu géej bi, dafay creuser benn genre tranchée pour mën ko protéger. Donc yaa ngi gis xarañteefu tubaab bi.
Assurant l'interconnexion entre les
Ay ca gars yi, tey li laa leen indiloon. Xam-xam lépp sa xel mooy sa ngànnaay. Bul fàtte abonné, partagé, ndax ñëpp mën si jot. Ñoo ngi tamit YouTube. Bu fekkee ay astuce wala ay tutoriel nettoyage moo la intéressé, demal nga abonné suñu beneen page bi, mu ngi tudd Sel House. Ñoo ngi tamit YouTube.